Mbàkke dina defal benn tour ci Ndakaaru fii moom leer na ma ni mës nga faa dem stade ndax wàllu tàggat yaram. Kon la ñuy tàmbali ak programme septième journée Ligue 1.
Jërëjëf Ngone, ñu wax nga dëgg, suba ñaari match am fële ci stade Demba Diop ci 4 waxtu ci ngoon, Gorée war a dajeek GFC, 18h 6 waxtu Duc war a dajeek USO. Fële ca Saly, Jàmbaar war a jàkkaarloog Yaakaar mi nga xamante ni gañeegul bi championnat bi commencé ba léegi. Ñetti match yooyu nag ci wàllu poule A bi la. Beneen match boo xamante ni dina neex amateur yi mooy CSS nga xamante ni mooy leaderu poule A bi war a dajeek Linguère bu Saint-Louis. Match boobu nag dimanche lay am fële donc ci stade Maître Babacar Seye. Ci wàllu poule B bi, kii di Yego war a dalal Jaraaf fële ci stade Demba Diop, dimanche lay doon. Douane war a nag dajeek Ñaari Tali, ñaari équipe yu jegante. Ñaari match yooyu ñuy fàttali ni fële ci stade Demba Diop lay am. Ci wàllu football ba léegi, waaye ci 16e de finale Coupe de la Ligue yi, Ligue sénégalaise de football professionnel xamle ni match yi nga xamante ni prévoiroon nañ ko ci semaine bii di ñëw, dañ ko mujj aj gannaaw ba ñu defee benn réunion ak seen bureau démb. Dogal boobu nag ñu ngi ko xamle ci benn communiqué.